Salaamaaleykum, salaamaaleykum, chers amis téléspectateurs yu PMS TV, la chaîne des valeurs. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte ak contentement di feeñ seen kanam écran, di leen dégtal émission bu mag boobu ñu naan Dundu Gis. Dundu Gis, nee naa la à chaque lundi dañuy choisir benn thème di ko waxtaanee. Tey nag choisir nañ leen benn thème bu am solo, moom la ñu fas yéene waxtaan. Waaye balaa ñuy def dara, dañuy nuyonte suñu biir. Damay nuyu ki nga xamante ni moo nekk sama droite, mooy Léa, Léa bu Serigne Saliou, borom jurul, borom jàppandal, borom xabaan, borom ndokaan, borom ñaari daara ya ca ngaabu. Léa, maa ngi lay nuyu.
Borom jàmm ak jamono, borom xel ko xel ko mag mbuur, dëgg neexul. Kontaan naa ci yow Ali, di la remercier bu baax ci nuyoo bi, di la wax à chaque fois ni muy nuyoo daf may neex vraiment. Maa ngi lay remercier bu baax, di nuyu téléspectateur PMS TV yëpp, di leen wax ne namoon ngeen ñu, xam naa ne waaye ñoo leen raw. Waaw, comme que dañoo ne nag ci mois de mars, ah, weer boo xam ne dañ ñu koo jagleel ñun jigéen ñi. Dama ci profité di nuyu sama yaay jooju nga xam ne Juufa ñoxo baay, nee naa ko gudd fan rek laa lay ñaanal ak wér. Ba ngay toog bañ lay weer di la weri ci barke Seydina Muhammad. Yaay ju baax ju bëgg njabootam. Di ko ñaanal nag bépp yaay. Ñépp ñi nga xam ne seen yaay ngi fi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi bañ fekkee seen i njariñu doom. Ñi nga xam ne nag seen yaay dafa dëddu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana te Yàlla may leen xolu muñ. Te xam ne nag comme que weeru jigéen lañ nekk, dañuy profité rek di nuyu sama grande sœur boobu Ndey Oli, borom Parcelles Assainies, Chéri Cheikh Youssoufa, yaayu xale yi, sama mag la, sama conseil la vraiment. Heure bu seetaanee émission bi daf may daal di woo di ma conseil ne ma del waxee ni, del defee nii. Maa ngi koy kontaane bu baax, di nuyu sama grande sœur Binta Diallo, madame Aydara, baaxkat bu mag boobu, nee naa ko day togg ay ceeb yu neex di ma indi ba sama kër, te sama mag la vraiment. Muy nit ku baax. Di nuyu sama beneen mag Béti, ah, madame Mbaw, vraiment mu nga foofa ca Koungheul di fa sëy. Maa ngi leen di kontaane sama grande sœur yëpp, di dem ba Tëngéej. Tey moom Ali moom danga may jéggal, nuyoo bi dina gudd ndax tey dañoo ne ci weeru mars yi. Te jigéen ñi ma fiy tudd ñëpp nag dañoo nekk ay xale jigéen yu am jom di sëy nag. Nangoo sëy lool waay. Maawa Jaxate, ah, ma nga foofu ca Tëngéej, di nuyu Ndey Mareem, Ndey Mareem, ah, chéri Abbas Sow, ma nga ca Tëngéej, di nuyu Ndey Faatu Jaxate, ah, jigéen ñu am jom ñu jàmbaare, duyu sama mag, ah, Yaxara, waaw, Yaxara Faal, maa ngi koy nuyu, ma ngi foofu ca Jurbel. Vraiment di leen kontaan, di nuyu képp kuy jigéen ci weeru mars bi. Di leen wax ne leen à chaque fois nii lañ koy defee, ñëwaat nañ seen beneen numéro Dundu Gis, ñu wéyandal rek ba ci kanam Ali.
Ñu wéyandal ba ci kanam, ah, maman Léa moom tamit. Ki nga xamante ni tamit moo nekk sama wàllu càmmoñ, moom la ñu naan Fana, doomu Tivaouane Peulh la, soppe Serigne Abdou Karim Mbacke la, borom Makarimal Axlaa, bàyyi Serigne Modou Mbacke Prince. Fana, nuyu naa la.
Ay Rasoul, maa ngi lay fay, di nuyu Léa bi nga dendal. Du ma jógee foofu, damay nuyu internet PMS TV. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, mënuñoo nuyoo sans autant que ñu njëkkee leen, parce que ñoo tax ñu toog fii, ñoom ñoo ñuy bëggee di ñu tiitaroo. Ba tax na lépp lu ñu def rek yéen a tax. Su ma jógee foofu Ali, damay nuyu sama yaay ju baax ji rek, comme ni ma koy defee chaque jour. Di ko nuyuwaat, di ko wax yaay booy dundal rek ba fekkee lépp. Sa doom mu ngi tàllalaat loxo yi, di nga yokk ñaan yi. Li si des nag dama koy teg si loxo Ali, ñu décortiquer thème bi. Thème bu am solo lañ la indil tey, ah Ali.
Waaw, noonu la demee. Thème bu am solo la leen andi tey ci biir Dundu Gis, émission bu mag boobu. Ah, tey mu tey bi ñu choisir nag, dañuy dëgmal weeru koor, te ku ne weeru koor moo bi di nga dégg suukaru koor. Moom tey moom la ñu fas yéene waxtaanee, suukaru koor yi nga xamante ne am na ñoo xam ne boo leen ko joxul dañ la ciy mere, am na ñoo xamante ne dañuy def le tout pour am suukaru koor pour joxe ko. Dañu bëgg xam ne njariñ li ak li ci nekk, baaxantal lay doon wala dara. Dama ciy jiital sama yaay Léa moom itamit. Léa, tey temu tey bi suukaru koor la ñu bëgg a waxtaanee ci biir weeru koor. Na nga andi ñu si ay dégtal, ndax loolu dafay nekk loo xam par force la wala baaxantal lañ koy def ca saa su koor ñëwee.
Waaw Ali, vraiment li nga sa thème tey am na solo vraiment, parce que tamit ñun ñëpp dañ koy dund. Mais Ali, dama bëggoon tamit tey ñu taxaw def benn tuuti taxaw seetlu ci li xew ci jamono ji, même bu dee benn une minute sax ñu wax ci. Parce que tam boo seetee télé yeeg rajo yëpp a ngi ciy wax. Maa ngi masawu bu baax ñi nga xam ne dañ cee ñàkk seeni doom vraiment. Mooy manifestation bi amoon temps yëpp, ñi ci loru yëpp maa ngi masawu seeni waajur. Ñi nga xam ne dañ see am ay gaañu gaañu, maa ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla yëkkati foofu. Ali, di wax ne leen nañu yaraat suñu bopp ñun sénégalais, nañu yaraat suñu bopp, xale yi nañ leen tegaat ci yoon, yar leen. Parce que lii dara jaru ko Ali. Ali, man faraluma Macky, faraluma Sonko, faraluma Ablaye Wade, faraluma Abdou Diouf, man duma politique. Mais dama la bëgg a xamal ne la kii di Macky, kii di Sonko, kii di Ablaye Wade, kii di Abdou Diouf, kii di keneen ak keneen ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw nekk président, ñoom la ñuy am, am nañ ko ba pare. Ali, tey benn Ali mënul dem tës tësi ba muy am 18 ans la génn dëkk bi, dem daani dooleem ba ñëw indi ay millions am investir fii. Boo meree Macky, lu ci yoonu kooku? Nga dem toj ay affaire am.
Loolu dama ko contre. Nañu yaraat xale yi bu baax, nañu yaraat suñu bopp tamit, parce que ñun li ñu yàq yépp, ñun ñoo ci doon liggéey. Léegi da ngay xool aali bu lii nii paasee, ñun fan lañ jëm? Dëkk bi lay gën a metti, parce que tamit da ngay gis parent, père de famille boo xam ne fan la yaakaaroon ci Auchan yi ñu koy fay par weer mu ci dundal ay njabootam. Instant bi toj nañ Auchan yëpp. Léegi nan la ñuy def? Nañu xalaataan ñun suñu bopp te xam ne ñun fii lu ñu fi yàq après ci ñun lay mujjee, parce que tamit dinañ yokk suñu ceeb yi, yokk suñu dëwlin yi, yokk suñu facture, yokk suñuy ndox. Ku politique na nga politique, mais politique na rafet, mais politique bu salte baaxul ci réew.
Yàq
Te boo jiitee réew tamit dafa am nooy doxalee ba say askan xam niñ lay fi ñu lay teg. Vraiment nañu defaraat suñuy toogaay, parce que tamit affaire bi dafa ma méttee métti di masawuwaat tamit suñu takk der yi. Vraiment ay jàmbaar lañ. Am na benn image boo xam ne ma ko seetaan dama jooy, takk der bu dem ba sonn ba sëgg di jooy, dafa metti. Kon nga xam ne ñoom li ñuy def sax gënalu leen. Xale yi ci ñàkk seen bakkan teguñu ko seen bopp. Bu ñu déggaloon xëy na seeni parents du leen dal, ndaxte ku ci mel ni man sama doom ba mu jógee dem dama ko ne bul dem, booy dem ma lay rey, mais buy jóg di dem doo ko yëg. Yaay bu ne yaay nga, metti na trop. Maa ngi leen di massawu, di leen jaale, di leen wax Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Mais ñun nañu yaraat suñu bopp, xale yi nañu tegaat, nañu teguwaat ci yoon, parce que lii metti na. Te Yàlla bu mu fi amati, Yàlla na fi gëj. Vraiment. Ah, bu ñu jógee ci loolu tamit, comme li nga wax ni suukaru koor, vraiment dafa nekk loo xam ne tam dafa lëmbee jamono ji aali. Parce que tamit dañoo seet ne fi mu ne nii booy sëy ci kër, yow man ma am, yow amoo, yow da ngay am problème, yow mi nga xam ne amoo njëgu suukaru koor. Te bu njëkk ba sax suukaru koor ñun biñ ko daan def, bi ko suñu maam yi daan def, mooy da ngay xool sa benn dëkkandoo wala benn mère boo xam ne yayoon na ko, nga dem jël paquetu suukar koor bu jotee jox ko ko. Mais tey ji dañoo dem ba jamono ji nga xam ne tey ji boo laalut jasineer, peese woo say or yóbbu, loolu lañ def suukaru koor. Te pourtant or que ne du loolu, suukaru koor bi ñu koy génne du farata, du sunna. Xam nga ñun lu rafet rek lañ ci jublu woon. Lu rafet. Man dëkk naa ak benn mère, maa ngi sëy ci koñ ba. Vraiment mère bi def na ni doomam, ma yëkkati sama benn keesu suukar ak sama benn paquetu tàndar ma jox ko, mu ñaanal ma. Loolu du dara. Sama goro la, sama goro def na ne mi doomam, ma def ko ni sama yaay. Am naa droit bu sama jëkkër yoree as weccit ma dem jënd paquetu suukar jox ko, wala goro su suukar jox ko. Mais léegi dañoo dem ba boole ci njëkke yi, njëkke yi dañuy xaar seen suukar koor, goro yi di xaar seen suukar koor. Boo leen ko joxul ñu lay xas. Bu dee da ngay wujjee ci kër, sa wujju am na, yow amoo ko, boo leen ko joxul ñu lay xas. C'est pas normal. Loolu taxul woon mu jóg suukaru koor. Ma ñëwaat tam ci beneen fànn, damay bàyyi nga woyal ba ci kanam. Ci xale jigéen ñi xam ne amuñu jëkkër te dañ koo ñemee joxe, ñoo ko dàq joxe sax léegi ñuy sëy.
Dinañ ñëw ci loolu léegi, par pàcc lañ koy def. Ah, damay ñëw ci Fana moom mi nekk sama wàllu càmmoñ. Fana, suukaru koor la ñuy waxtaanee, moom la ñu choisir comme thème. Dafa nekk loo xamante ne thème boo xamante ni maanaam dafa yaatu, fi muy laal tamit dafay bari. Mais ñu def taxaw seetlu gis ni suukaru koor, comme li ma wax léegi la, dafa am si ñoo xamante ni même soo leen ko joxul sax dañ la ciy mere quoi.
Waaw Ali, li nga ma laaj dama si sawar a tontu, parce que da nga ne suukaru koor, mais dama yaakaar ne tey jii nit bu demee ba sa goro di la wax ne carrément di la si xas wala say njëkkee, man damay jël responsabilité ma teg ko kooku, parce que yaa ko commencé, te nit ki loo commencé da nga koy yeggali. Tey bu fekkoon ni yow koor dafa ñëw nga jël lu yam jox ko, mais seetlu nañ léegi dañuy joxe, joxetuñ suukaru koor. Man du ma gisee, du ma déggee suukaru koor Ali, man damaa yaakaar ne suukar la war a nekk, mais léegi suukaru koor yi nekkatul suukar. Am ñoo xam ay jesner lañuy jël, am ñoo xam dañuy jël xaalis booy daal di koy këpp kii di seen goro, te loolu xajoon na si ñoom. Am na ñoo xam ne tey seen jëkkër sax du leen ko jox, mais tamit dama see mën a jàpp lu munti am rek loolu rafet la, goro bi daf ko war a sant, parce que xam nga tey ku jigéen ki nga xam ne tey mu ngi sëy ak sa doom, yow sa doom joxu la ko, moom mu def tous les sacrifices pour jox la ko. Tey bu ko amee jox la ko, da nga ko koy sante, mais bu demee ba amu ko tamit waroo ko koo xasee wala nga koy wax naka noonu.
Noonu la demee Léa. Léegi suukar koor tamit, ah, dañuy gis ni am na ñoo xamante ne boo leen joxee suukar ak tàndarma kese sax dañu koy xeeb. Am na ñoo xam peñe la ñuy bëgg, parce que réew mi daal at bu jot affaire yi day gën a yokku, xam nga, te dafay andi ay coow. Day andi ay kii def na di kee defoon ak yooyu. Dañu dem ba léegi ñoom peñe lañ ci taamu. Pourquoi loolu, choix boobu?
Xam nga aali sax nit dama ne.
Parce que Olof Njaay moo teraanga du tuuti.
Waa, teraanga du tuuti, mais nit tamit aali wërsëgu jàmbur defe naa ne lu la ca waaye may war nga koo sant. Nit bu liggéey ay millions sax yëkkati benn 1000 francs bi may la ko aali, pour man war nga ko mën a ñaanal. Ne ko jërëjëf, parce que ñaqam la. Goro bu ciy xeeb nag suukaru koor, dangaa xamul xale ba nam def ba lijjanti ji ko ba indi ko. Peut-être sax sa doom joxu ko ko. Xam nga boo gisee ñu koy xeeb, dañuy foog ne seen doom yi ñoo koy jox seen jabar yi naan leen joxal sama yaay. Or que ne du loolu. Am na ci góor ñoo xam ne sax dañ naan la carrément bu ko jox, awma ko, munoo ko, bu ko def.
Mais comme que da ngay bañ xas, yow yaa koy dem di débrouiller, di ko lijjanti. Pour man, nit lu mu débrouiller indil la benn keesu suukar, même su ma la tàmmalee ay millions aali, jamono dafa metti. Tey mën naa doog a sëy si kër gi, tàmmal la we suukaru at bu jot.
Dëgg la.
At bu jot ma indil la benn jasneer, tegal la ci chaîne or, tegal la ci 100 000 francs. Mais jamono day wéy.
Dëgg la.
Mën naa dem commencé di am ay doom, njaboot gi, sama jëkkër yëfam daraam doxatul, man sama dara doxatul, mënatuma ko.
Mais est-ce que loolu ëppul ay dem ba si ay or ak yooyu?
Ëpp na, déggoo lu ma la wax, comme que ñoom léegi loolu la ñu choisir. Mais lu dama ne la, suukaru koor normalement paquetu suukar, paquetu tàndarma waroo ko weesu. Soo ko mënee nga boole ci ay meew ak café ba tey yàqu ko. Mais or yeeg jasineer yi pour lan? Mais peut-être yéene bi ak bëgg sa goro ak bëgg sëy moo leen ciy dugal.
Ah non, ay defante la.
Ah waa, ay defante yooyu yëpp mi ngi ci. Mais tamit nit lu mu la mënti tàmmal dara, bu demee bay wàññi loxoom, nga xam ne la fa newoon dafaa nekkatut. Ni da ngay am xel. Man bëgguma ko gàtt xel, bëgguma ko baadoo la.
Dëgg la.
Nit da ngay am xel, lam la jox nga ñaanal ko ci ne ko balaa déwén Yàlla na yokk. Ndax xamoo nu mu def ba lijjanti ko. Peut-être sax jëkkëram jox ko ko ca yaayam la dem lijjanti ko indil la ko.
Dëgg la.
Njëkke yi moom boolewuñ leen ci woon, mais léegi dañ cee boole seen bopp. Goro rek lañ waxoon ak ay ñi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi.
Foofu bëgg naa la Ndax suukaru koor dafa am ay nit yoo xam ne dañ leen ciblé pour ñii la, pour goro la, pour njëkke, pour ndax dafa am quoi.
Pour goro la. Man suukaru koor li ma ci xamoon mooy que comme li ma la wax sànq rek. Ci koñ bi am naa fa ay maire yoo xam ne vraiment dama sëy si si koñ bi, ñoom ñëpp ñu yaayoo ma, doomoo ma, xam nga. Ñoom ñëpp bu ma amee problème ñu ñëw wax ci nangam nangam, xam nga. Sama goro. Man bu njëkk ba loolu laa xamoon ci suukaru koor, nga jënd sa goro suukar séddale leen ko, boo ci mënee boole tàndarma nga def ko ci, boo ci mënee boole meew nga def ko ci. Mais du force, boo ko amee lañ wax.
Dëgg la.
Boo ko amul tamit nga dem yóbbu la nga am, boo ko amul nga toog nga muñ, bul leb, bul sàcc, bul fen.
Mais Ali, Ali, dafa am lu ma si bëgg a yokk, parce que nit ku nekk yaa xam fi sa yéene toll.
parce que du force.
Dëgg la.
Su ma nee nit ku nekk yaa xam fi sa yéene toll, mooy que tey am na ñoo xam ne seen xol ak seen mën-mën permettre na leen ñu def loolu. Na ku nekk yaa xam li nga xam ne moom nga bëgg a def, et chacun est libre di def loo xam ne moom la bëgg a def. Tey fekkee nag yow dama nekk man yoruma dara, ma bëgg a xool si ki nga xam ne mu ngi def li nga xam ne man mënuma ko, boobaa man du ma blâmer goro, mais man sama bopp laay blâmer. Ndax nit ku nekk xam nga lu bopp at lu sa bopp àttan.
Dëgg la.
Tey waroo jël loo xam ne tey boo ko jëlee dina la indil problème. Tey du ma jël di lebi wala may jël samay dara di ko jaay pour lan bégal ki nga xam ne mooy sama goro. Loolu du ba ñuy takk say isa dañ see wax yooyu noonu yëpp da see war a bokk, mais nekkul élément yoo xam ne obligation la, da nga kaa war a def. Li war mooy nga dem sëy di toppatoo sa goro. Yaakaar naa ne toppatoo ko rek loolu moo ëpp suukaru koor. Waaye tamit yéene la aussi. Tey bu fekkee weer koor jot na, nga ne man foog ma jël sama goro jox ko dara, parce que sa goro sa yaay la, mun nga ko bégal, quoi qu'on puisse dire, parce que doomam moom moo la takk, te doomam lépp lu ne war ci yow moo koy def. Donc yoon la tamit nga jël suukaru koor jox ko, yoon la tamit nga gis say njëkkee seen diggante raxtax na, rafet na, nga jël dara jox ko. Mais boobu day fekk nga am ko. Boo ko amee, man jëluma dara, amuma lu ma siy blâmer, parce que dafa nekk ay astuce peut-être si biir sëy bi, waaw.
Fa yow mos ngaa joxe suukaru koor?
Waaw, man personnellement su ma waxee dëgg, mosuma joxe suukaru koor, parce que xam nga tax mosuma ko joxe? Parce que aw ma ko. Waaw, parce que man du ma def loo xam ne aw ma ko, Ali Rasoul.
Doo laal benn suukar ak tàndar?
Non, musuma ko def parce que aw ma ko. Aw ma ko, mais su ma ko amoon mu leer ma ni mun naa ko def tamit, mun naa ko def, parce que gisuma ci inconvénient. Parce que ki nga nekkal, pour man yaayam sa yaay la. Yow man tamit sama yaay yaayam la. Parce que tey am nañ ay projet futur. Mais su ma ko amoon dinaa ko def. Parce que tey mun naa ne ki ma nekkal tey mu ngi mun na la defal exemple, dama jël exemple.
Mais suukaru koor du ku ki nga nekkal rek nga ko war a jox.
Non, suukaru koor mun nga ko jox nit ku nekk.
Sa yaay, sa rakku yaay.
Yaay, sa rakku yaay. Ma ne la mbedd bi am nga droit joxe suukaru koor. Mun nga romb nit ñoo xam ne da nga xamanteeg ñoom si mbedd bi, ay mag nu mu mënti demee rek, nga jël suukaru koor jox ko. Même pas suukaru koor, tey di nga gis même pas weeru koor, mais am nga droit jël dara bu la neexee nga jox ko kenn, parce que am nga plaisir boobu. Di nga romb si mbedd, yow Ali, mun nga romb si mbedd gis benn mère boo xam neex na la, nga toog benn temps rek nga romb ko, jël xaalis may ko. Dafa mel ni loolu la rek. Loolu laa ko mën a jàpp. Tey tamit mun nga am jabar Ali, même pas koor, mu gis ni jël ci tissu bi xam ne rafet na. Rafet na ci sama goro, ma jël ko jox ko sama goro. Loolu tamit dafa rafet. Parce que luñ mënti wax tamit doomam moo la yor ci biir kër gi. Waaye nekkul loo xam ne tey dañuy obligé nit ki mu def ko par force. Soo ko amee Ali, mun nga ko def. Soo ko amul, amoo ko, ndax ku nekk yaa liggéey sa xaalis. Yaay xool noo koy joxee nit. Man de noonu laa ko jàppee vraiment.
Ok mbokk yi, ñu fàttali leen yéen a ngi ci biir PMS TV, la chaîne des valeurs, ci émission bu mag boobu Dundu Gis. Te mu tay bi moo doon suukaru koor. Léa, suukaru koor ma bëgg a xam quoi man, ndax dafa am dañ koy joxe avant koor di ñëw, wala dañ koy joxe ci biir weer wi, wala dafa am ci ay jours yoo xamante ne dañ si lañ ko war a joxe ci koor gi?
Waaw, suukaru koor moom amul àpp, ça dépend ci heure bi nga koy am rek. Am na ci ñoo xam ne bu ñu ne suba la ñuy la ñuy def seen pañe bu baax yóbbul sa goro wala sa njëkke. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy amuñu ko, dañuy dem ba ci digg bi am ko. Am na ci ñoo xam ne sax ca fin ba lañ koy joxe, kon nga xam ne nekkatul léegi suukaru koor. Am na ñoo xam ne dañuy bañ dañuy bàyyi bañ ne suba la korité, ñu doog a dem indi seen jasineer ak seen or boole ci xaalis bu bari ne la sa suukaru koor. Xam nga loolu nekkatul suukaru koor, loolu moom dañ ko war a tuddee rek ñawu korité.
Waaw, parce que Léa, man lu benn constat bu ma def mooy loolu Sénégal ñun. Ah, surtout ñu baal ma ci kaw, mais dañu mën a yàq quoi. Parce que soo xoolee weeru koor, dépense koor ak dépense bokkul.
Fere koor dafa metti.
Après nga bëgg ñëw tabaski, nga bëgg korite gi ñëw, nga jënd ginaar, jënd jasneer, xam nga def ay yëf. Loolu Li yàq daal dafa bari.
Sañse def lépp. Ak fi jamono ji toll.
Man pour man suukar koor, bien vrai que teraanga la, waaye lu waroon mun a ñàkk la.
Te boo xoolee pays Afrique yi, ñi ci gën a ndóol ñun ci lañ bokk, ñun Sénégal.
Surtout.
Yaa ngi dégg. Mais boo seetee ñoo dàq yàq. Tey ji damay am benn 100 000, xalaatuma ci dara de, xalaatuma ne man mii dencuma dara. Mais man korité bu jotee dama ko ciy def. Naan Yàlla baax na suba. Soo xëyee am problème sax loo lekk. Pourtant c'est pas normal, te dañ koy def ñun jigéen ñi surtout.
Lu tax jigéen mën a yàq?
Mën a yàq, xaw ma yow la, noonu la ñu Yàlla bindee.
Da ngay gis ku yor comme li nga wax.
Dañoo mën a yàq, def ko ci benn jour ci korité.
Da koy jëndee sa toog.
Da koy dem jëndee sa fa toog, bu xëyee di ñaanaatu ndékki. Te yow leer na ne la yow yoroo ko. Gis nga nit da ngay def loo mën boo tëddee nelaw.
Dëgg la.
Bët du yan waaye xam ne lu bopp àttan. Bu la kenn sës ci miiru wis bi ba nga dem def loo mënut. Muy goro di njëkkee. Soo ko amee teral leen, parce que tamit day neexal sa sëy. Surtout boo nekkee ak say goro yoo xam ne ak say njëkke dañ la bëgg. Defal la nga xam ne moom nga mën, mais man dama contre amoo ko. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy laaj seen jëkkër, seen jëkkër ne leen awma ko. Ñu dem di ko lijjanti ji.
Ci gone tey surtout célibataire yi, ñi nga xamante ne amaguñu jëkkër.
Waaw.
Ñoom tamit Ñoom ñoo gën a fonk lool sax boo xoolee.
dañ koy joxe. Waaw, ñoom moom dañuy def seen pañe dox daje bu baax. Pañe bi dox daje lañ ko tuddee, lu nekk ngi ci biir pañe bi.
Dox daje.
Waaw, pañe bi bu baax dem yóbbul seen yaayu far yi. Te or que boo demee sax seen biir ka seen yaay amul lum ndogoo ndeysaan. Man damaa def benn seetlu, ma ne est-ce que xam nga ne jamono ji ñu nekk jur fi doom bu góor moo ëpp bénéfice aali ko jur fi doom bu jigéen. Parce que man li ma gis tey jii ci jamono jii ñu nekk nii, bu wàññeeku wut, ñun ñi am doom yu jigéen yépp dinañ sonn de.
Xale yi lekkatuñu, naanatuñ, talatuñ dara.
Xale yi lekkatuñ naan, gis nga bu koor ñëwee nii da ngay gis ñuy dajale wala ñu dem seen yaay di leen roppat ay 2000 3000 di ko denc. Lañ leen di may ñu boole ko ci dem def seen pañe bu ne muut, kuñ ci yéene la sa doom moo dem joxe ci fee pañe doo ko gëm, danga naan du dëgg. Fu mu ko jëlee ak amul xel boobu. Fekk ne xale xel bi ñu am yow xamoo ko. Yàlla nañu Yàlla jàppale ci suñu njaboot yi. Parce que lii aali lii ma gis nii.
Jëmul kër. Ah Fana, ñu ñëw ci célibataire sama genre gi, compagnie gi yow.
Mais Ali, ñun dañoo yëpp xale yu jigéen rek, mais góor ñi am nañu joxe suukaru koor.
Góor.
Si am na góor ñoo xam ne ñu ngi yóbbul seen yaay gel yi suukaru koor. Am na góor ñoo xam ne ñu ngi yóbbul seen goro yi suukaru koor. Ali, Sénégal lañ nekk.
Fana, bàyyi loolu.
Am na Ali Rasul, loolu bul ko weddi, am na góor ñoo xam ne ñu ngi yóbbul seen goro yi suukaru koor.
Xanaa dañ la andi la.
Non, indi luñ ma, mais dama ne la am na góor ñoo xam ne ñu ngi yóbbu seen goro yi suukaru koor. Pour te dire affaire vice versa la, te man moom gisuma si inconvénient vraiment su ma waxee dëgg. Di ta xam Mais yàq bi xam nit ku nekk ah yow yaa war a xam sa bopp.
yàq bi dafa bari.
Yow am nga yenn yoo xam boo ko defee nga xam ne li yàq la, li tax nga koy def. Pour man nit lu mu def rek da kaa mun moo tax mu def ko. Forcé wuñ kenn nga yóbbu ko, yow yaa xool wéet xam ne lii plaisir la pour nga def.
Yow xanaa ñoom Yacine ak yooyu ñoom dañuy yóbbu suukar koor.
Non, bu si dugal ñoom Yacine, man mosuma gis Yacine ñoo ñu dugal yóbbu suukar koor, mais li ma la wax moo am.
Ñoom daawuñ ñëw di la laaj na dañuy yóbbu suukar.
Mais exemple yow Ali Rasoul, yow boo toogoon nii rek am jabar, sa jabar koor ñëw mu yëkkati suukar yóbbul sa yaay, mais loolu rafet na.
Sama jabar nga wax, man maa ñëw maa yow maa ngi nii si célibataire yi.
Mais célibataire yi ñi ko def daa fekk ñu mun ko. Man personnellement man su ma ko munul, man Fama du ma ko def.
Soo ko mënoon doo ko def.
Su ma ko mënul du ma ko def, mais su ma ko mënoon def ko.
Ali, xam nga lan moo tax affaire boobu neexuma, célibataire di yóbbul sa far ay suukaru ko sa yaay far.
gisuma si
Waaw.
Est-ce que moo lay takk?
Waaw, voilà.
Est-ce que moo lay takk?
Question baa ngi noonu.
Mais Ali.
Mën na la bañ a takk nga dem di fa yàq lu ne. Gis nañ sax même bu dul suukaru koor aale da ngay gis benn xale bu jigéen boo xam ne moom moo tane ki koy doxaan copain bi, mais day dem seen kër di fa def loola ak loolu.
Billaay.
Te xale yi jigéenu tey yi ñu ci bëri dañuy dem di def ay sàmba alaar la ñuy def seen kër copain, duñ ko def seen kër yaay.
Mais Ali Rasoul, problème bi mooy que lan tey ku si nekk yaa am sa yaa xam nooy doxalee sa vie. Parce que tey man personnellement loo xam ne sama yaay amu ko, ma xam ne su ma ko yëkkatee jox ko ko, moom dina ko soxla, du ma ko xañ di yóbbu di ko jël di ko jox keneen.
Ndax loolu samba àllaar lay nuru. Man tey su fekkee damaa toog gis sama yaay dafa soxla dara, man je préfère ma jël ko jox ko ko balaa ma koy joxe si àll ba. Mooy yoon. Mais su ma demee ba koy joxe si àll ba, fekk na man jox naa ko sama yaay. Exemple, tey célibataire am na ñoo xam ñu ngi yóbbu seen goro su ko, est-ce que yow posé wu nga question, est-ce que seen copains yi joxuñ leen ko xaalis pour ñu yóbbu seen yaay? Mu ngi fi, am na copains yi jox seen copines yi xaalis pour ñu jënd suukaru koor yóbbul ko seen yaay.
Ay góor yi financé.
Góor, mais yow tey exemple dafa ne tey kooku wóoru la ba xam dina la takk. Man tey koo xam ne amuma moom projet, man dama naan exemple, man jigéen waroo nekk ak góor boo xam ne sax parfois du la wax projet d'avenir. Tey nga nekk moom mosula wax ne la ay bébé suñu avenir bu di nga ma sëyal, mais loolu bu la ko waxulee xam ne amut ak yow projet d'avenir. Mais ñaata góor ñoo yàq seen xaalis ci jigéen te takkuñ leen? Te luñ si xam. Ñaata góor ñoo yàq seen xaalis ci jigéen te takkuñ jigéen yooyu?
Ma ñëw ci lii Léa wax.
Mais exemple
xam nga di defaroo góor te wóoru la ne kii moo lay takk. Ah, ngay ku ne nga jox ko suukar, bu déwénee tamit nga bàyyi.
Góor ñuy doxaan li ngay njëkk a wax mooy que dama lay
jamono ji Ali Ali Àdduna bi nit mënoo am certitude ci lépp.
Waaw.
Dans la vie mënoo am certitude ci lépp. Tey jii man faama xaw ma suba dina ma fekk, xaw ma lépp suñu boroom la. Nit sëy naa nit mu divorcé, is xamoon na ni moom bu duggee ci sëy bi, sëy bi day tas, parce que destin doomu aadama la. Koo warta nekk doo nekk ak moom, mais dañuy am njort bu rafet nekk ak nit ki. Nekk ak nit ki nag, man du ma nekkoon tey sama copain laa la wax exemple, du ma jël dara ne damay neexal seen waa kër pour ñu bëgg ma, dañ may bëgg naturellement. Mais su ma demee ba am envie jël dara jox yaayam, ma am ko, naa ko ko jox, parce que gisuma si inconvénient.
Yow kon daal yow da ngaa daganal sukkaru koor.
Daganalu ma ko de, si boo ñi koy def bu ñu ko munee du ñu leen ko tere, ñi ko munul la ñuy wax.
Kon yow da nga kaa
Daganalu ma ko, boo ko munul laaloo ci ne alisu fii ku si nekk buñ la xasee yaa ko teg sa bopp. Man du ma nekk di sëy.
Léa, waxal si loolu tamit.
Mais man àll du ma nekk si sëy si kër mu leer ma man lii aw ma ko. Ma dem kërti kërti dem lijjanti ko, ñoo jox ko sama goro. Xam nga mënuma ko, mais su ma leeree ni mun naa ko te sama jëkkër mu ma koy jox, du ma neexee jox ko sama goro, parce que jëkkëram moo ma ko, sama jëkkër moo ma ko jox, te sama jëkkër bi ma ko jox yaayam laa ko jox. Kon dërëm bi jéenu gaal bi mu ngi si biir kër gi.
Léegi comme moom lu ñëw na foofu su ñu lu mel noonu, maanaam ndax góor day joxe suukaru koor?
Waaw, góor moom day joxe suukaru koor. Parce que tamit boo nekkee ak sa jabar muy sëy ci biir kër gi, weeru koor jot mu dem jox sa yaay suukaru koor, yow da ngay dem seen kër tamit jox yaayam suukaru koor. Pourquoi pas doo ko jox suukaru koor tamit jox sa yaay? Wala.
Bu ma kenn jox suukaru koor ndax joxuma kenn.
Yow góor yi joxe suukaru koor.
Góor ñi am na si ñoo xam ne sax takkaguñ xale bu jigéen bi, mais dañuy dem di joxe suukaru koor, mais tam dañ ko am. Soo ko amee garaawut. Boo nekkee tam ci biir kër di sëy.
Non, man léegi dama bëgg a suukaru koor farata la, suukaru koor wala aada la?
Déggoo lu ma la wax. Aada la, mais du farata, du sunna.
Tradition la rek loo xam dañ ko baaxantal, man loolu laa ko mën a jàpp.
Aale suukaru koor du farata, du sunna, aada la. Aada dañoo judd fekk ko fi. Mais comme ni ma la wax commencement ba, ñun suñu maam yi noonu lañ ko daan defee. Bu ñuy sëy ci kër, koor jot ñu yëkkati benn kii paquetu suukar jox seen goro. Parce que loolu dafay gën a rataxal diggante bi. Sa goro ñaanal la, xol bi sedd ci yow. Xam nga, mais dañoo dem ñun ba yokku ci ñun xale tey loo xam ne mosu ko cee am, jasineer yeeg or yeeg 200 000 yeeg 500 000 yi, 1 million yi sax da ngay gis bu ñuy yóbbu suukaru koor dañuy indaale seen i géwél ak seen i bongomaan, suukaru koor kese. Tey bu ma dëkkee Almadi, sama goro dëkk Pikine, damay wut sama ñetti 4x4 laay luyee, indi samay xarit bu may yóbbu ji suukaru koor, def sama valise.
Ndax suukaru koor
Suukaru koor yóbbaale samay géwél, damay yebbi.
Xar la xar foofu.
Ali, dafa am loo xam ne ñu bëgg ñu xam ko. Non, daa am fu ma bëgg ñëw, fi la yaay jógee la fa laa jëm.
Loolu ngi sël la de.
Ngis déggoo, dafa am ñoo xam luñ tëgg rax si përëm.
Léegi de
Am na ñoo xam luñ tëgg dañ siy rax përëm. Gis nga àdduna bi moo dem mooy noonu, ay loo gis am na ñu si ëppal. Si waxuma la suukaru koor kese de, même mbëggeel sax am na ñu ëppal si mbëggeel. Dinañ def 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 def, am na ñoo xam seen jonge sax dafa ëpp, te jonge bu ëpp xam nga ni baaxul. Lépp dafa war a stable, lépp dañ kaa war a équilibré. Moo tax ma ne la àdduna bi loo gis di nga gis ñoo xam dañ siy ëppal. Ñun waxuñu ñi nga xam ne tey ñoom dañuy indi bongo, loolu xam nga ne du suukaru xool, loolu mu mbaay la woote cagaay, mais pas suukaru koor. Suukaru koor lu ma si xam mooy xam nga lu ma si xam Yow suukaru koor, yéen suukaru koor ngeen jël, mais am na lu gën a danger fii nii.
Réew mi nañu yaraat.
Yow ngénte yi liñ siy yàq, ngénte yi liñ siy yàq, yebb yi tey, yebb yaa ngi fii nii tey. Bu fekkee yebbiloo sa goro, da nga war a dem. Am na ñoo xam ay millions la ñuy yóbbu di ko jox goro.
Te fekk yow amoo ko, après nga ruiné wu, amoo dara. Moo tax gis na fii li ñu fiy yàq àll ressource dafa bëri.
Moo tax foog ñu am njiitu réew boo xamante ne day mel ni Yaya Jammeh.
Lépp loo lu am mais Njiitu réew mënu si dara.
Non, loolu foog mu jóg.
Sénégal pays démocratie la. Lu nit ki am nga sa droit.
Loolu foog mu jóg.
Man moom ñii de woote ay bongo man si suukaru koor, maa ngi koy soog a dëgg vraiment, man gisaguma ko.
Waaw, lépp ci sutura la yaa tam.
Waaw, Lépp si sutura quand même.
Wuy ma, suukaru koor boo koy joxe, bu njëkk ba sutura moo taxoon.
Waaw.
Da ngay dem sa goro, kenn du yëg.
Man kay 4-4 yema si jaaxal ak bongo yi.
Kenn du yëg. Mais léegi dama ne la, suñ koy joxe ji, dañ may wut samay xarit yoo xam ne dañuy wut, ñun ñëpp dañuy wut suñuy 4x4. Kër ga day fees dell, woo ko ne ko bañ ne ko ba am na ñoo xam ne sax dañuy def natt suukaru koor. Xanaa looloo gën a dee. Man rus naa toog ci télé di wax loo xam ne xaw ma ko, àdduna moo may seetaan, wala loo xam ne gisuma ko.
Réew mi
Àdduna moo may seetaan. Suukaru koor, dama ne la am na ci ñoo xam ne dañ koy natt pour koor gi di ñëwaat. Bu koor bu ko defee At ba at lañ koy teggi.
At ba at lañ koy teggi.
Da ngay gis koo xam ne 3 millions lay teggi, wala 1 million, wala 500 000. Yaa ngi dégg, lépp da nga koy war di dem yemale ci suukaru koor.
Boobu natt.
Loolu du suukaru koor. Suukaru kooru démb ak bu tey mënuñoo wax ba mu nekk benn, ndax léegi tey jii, man tey jii da ngay gis kuy sëy ci kër sax yor benn 5000 francs, mais ndeysaan rus naa dem jënd keesu gorosu suukaram jox ko goroom, parce que danaan bu ma demee lii du ma ko kii, dama koy xas ndeysaan. Te bu njëkk ba benn paquet lañ daan joxe, mais léegi gorosu suukar da nga koy rus a yóbbu. Léegi yaa ngi xalaat boo amul jasineer, amoo borode, amoo kol nga cay toog, tegoo ci benn 100 000 wala 50 000, doo ko mën a yóbbu, ndax dañ lay xas. Léegi man comme que aw ma ko, ma toog bàyyi ko, nañ la xas. Buñ la xasee loo xam ne yow sa jëkkër joxu la ko, ñoom joxuñu la ko, lan la lay wàññi? Nañ bañ ku la xas bu mu tax ngay dugg ci loo xam ne mënoo ko, parce que tamit boo ci duggee loo xam ne mënoo ko, ah, ëllëg yow yaa koy réccu, yow yaay toog di jooy te kenn du la nax. Yaa ngi dégg, boo ko amee nag def ko, parce que loolu du dara. Di sëy ci kër, say goroog say njëkk yëpp bëgg la, ah, ngay yëkkati di leen defal, dafay rafetal diggante, da koy gën a rattaxal. Mais man maa ngi wax ci ñi nga xam ne amuñu ko, maa ngi wax tam ci ñi nga xam ne dañ cee ëppal. Bu ñuy dem luye seeni 4x4, yóbbaale seen géwél boo xam ne bu ñu demee da leen di joxeel, ñuy wàññi benn par benn, mel ni ku ne ci xew. Suukaru koor doom nga bëgg a yóbbu jasineer, bëgg a yóbbu or, di teral bay teral njëkke yaag rakki njëkke yaag rakki goro yi, pour lan? Lan moo ko fi jar? Da ngeen di sóoraale ñi nga xam ne amuñu ko te mënuñu ko. Ñi nga xam ne ñooy def yii ma lay wax ni tax na sama genre gi nga xam ne 5000 la ñu yor dañ koy rusa dem jox seen goro yi. Il faut ngeen di sóoraale ñooñu, parce que tamit àdduna yemul ci tey kese. Fii ji réew mi tollu, defe naa ak ni mu mettee, xamuñu suñu mujj ëllëg.
Bilaay nanu yërëmante.
Foog naa ne war nañoo yërëm suñu bopp bu baax a baax a baax.
Bilaay war nañoo mën a yërëmante, bàyyi charge yi ñuy tegante suñu biir, loolu metti na ak fi réew mi toll. Ah Fana, sukar koor ku am jëkkër la war wala ku am far? Nit ko man nii rek, ah, su boo nga am.
Ñaar yëpp la, ça dépend seen diggante fu mu toll rek, parce que li nga gis ñaar ñuy jën ñoo xam ne seen parents yi xamante nañ.
Léegi comme ça ku amul far, ku amul jëkkër, amul waxaale.
Yéeneem la rek.
Ku mu koy jox?
Yéeneem la. Tey fekkee yow nga yow Ali Ressource sa copine nga jël, am nga bu la neexee mu nga jël suukar koor yóbbul ko yaayam. Gisuma si inconvénient.
Man.
Waaw, gisuma si inconvénient boo ko amee. Boo ko amul doo ko def, mais boo ko amee, parce que parfois y a des choses yoo xam tey même sa copine bu fekkee dafa ñëw jël suukar yóbbul sa yaay, man tamit gisuma si inconvénient. Lu rafet rek la ko jàppee. Waaw kay, man gisuma si benn inconvénient. L'essentiel man li ma d'accord mooy que nit bul def, bul nangu ñeneen ñi di la emporter. Ñi lay emporter mooy ñi nga xam ne dañuy def lu ëpp. Yow yaay xool rek li nga xam ne sa poche moom la àttan, nga yëkkati ko joxe ko. Geste bu rafet la, comme si que rek nga romb nit jël dara jox ko. Man loolu laa ko jàppee. Na yam rek bu mu ëpp.
Kii gis ngeen moom itamit wax na, nee na noonu la ko jàppee. Léa, biir weeru koor ma nga xam li ci weeru koor ngëneel la, ah, parce que maanaam ñu def ni ko sunu borom santaane ak ni mu ko bëggee, gënul moo gën daru sax laaj ndax gënul, mais moo gën fuuf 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 topp ay yëfi caaxaan yoo xam ne man dama jàpp ne àdduna ñun Sénégal ñun ni ñuy woore ñun
Te boo seetee ñuy def ay rumbaay ak mumbaay di yóbbu ay suukaru koor, ndeysaan, heure bu ñu xëyee dinañ romb 10 personnes yoo xam ne ñu ngi yalwaan ndogu.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Waaw, voilà, man su loolu laa gën a bëgg sax.
Gis nga Ali, nga ba yow Ali, nit ku woor rek ba ngoon nga yëkkati dara jox ko mu ndogoo ko. Foog naa tiyaaba boobu moo ëpp sax yii ñuy def nii di yóbbu ay suukar koor 1 million ki 500 000. Foog naa tiyaaba boobu ku ko mën nag def ko. Man waxuma kenn bu mu ko def bala ñu naan mu ngi ñuy kii. Ku ko mën def ko, mais ñi ko mënul laa wax, bu la goro wala njëkke wala kenn buux ba ngay dem di leb, di def loo mënul, di yóbbu ay suukaru koor, dara jaru ko.
Gars yi, li duuf si nag bi xajul ci cin bi, waxtu wax ko dafa jot, moo tax ma wax loolu noonu. Ah, duñu def dara lu dul dañuy fi dog temu tay bi. Xam naa dinañ ci, parce que géej la, mun nañ ci ñëwaat sax la prochaine fois wala. Ah, mais léegi te duñu dem, te duñu wax fi Léa tàmbalee sànq, mooy jafe-jafe yi fi réew mi toll.
Léa Sango mu ngi koy souligner, mais ñu ni tamit dafay parce que ay citoyen lañ. Dafa ñu wax ci parce que ñaaw na te mitti na. Ah, suñu frères yi nga xamante ne ñoo si ñàkk seen bakke, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen, xaare leen ci àjjana yi gën a gën a gën a gën a kawe. Ñi nga xamante ne dañ ci am ay gaañu gaañu, ñu ngi leen di ñaanal tamit suñu borom may leen wér, defal leen tawféex ba ñu del, parce que Sénégal li ñu yàgg di wax benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Non, Free Sénégal. Ah, force de l'ordre yi tamit ñun ak ñoom ñoo far. Ñun ak ñoom benn, parce que ku si nekk am nga magu fo policier wala magu gendarme wala xaritu ko, xam nga ñun ñëpp am nañ ko, parce que kon on est des frères. Ñun policier, yow policier bi bul tirer ci population bi, ndax boo tirer sa mag lay dal, wala mu dal sa jarbaat, wala mu dal sa rakk, wala mu dal sa frère, parce que ñun ñëpp benn lañ. Te xam nga réew mi fi mu toll, waxtu wax dafa jot. Nit ñaa ngi dee ci erreur loo xamante ni li la côté yàq bi nga doon wax tamit ci population bi, man tamit damay ñëw foofu, parce que keroog man fi ma dëkkee Médina ci rue 22 bi, feu rouge yi ne foofu, dama gis ay xale yu ko doon toj, mais man ñooñu leer na ma ne dëkkuñu Médina, mooy ñi nga xamante ne dañuy salteel, parce que Médina amul ngaa.
À péage bi tey bi ngay ñëw fay nga.
Fa lañ jaar fay nañ tey, xam naa dañ ko defaraat.
Man de fi ba ma jaar fayuñ.
Ah, boo ko kon boobu dañ koo laal. Gis nga loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Ñuy yàq feu rouge yi, mu gis booy bi di ko yàq, alors que Macky Sall bi ngay ŋàññi moom du jaar su buy jàll du taxaw feu rouge. Kan mooy taxaw ci feu rouge? Ñun askan wi. Mooy defar circulation bi. Am na yeneen suñ koy def nañuy xalaat. Auchan bi suñu ay sœur, suñu ay frère.
Ñoo fay
Tubaab bi ko moom wala waa France ñi ko moom wala Macky Sall ne ko liggéeyuñ fa. Ñun suñu ay frère, suñu ay sœur ñooy liggéey ci biir Auchan yi. Ñu am na yoo xamante ne tam dafa ñaaw. Ñu dem di daaje Auchan yi. Ñu mel ni ñu musul lekk wala ñuy def, nañ bàyyi yooyu noonu. Ah, xeex bi du foofu. Xeex bi du foofu. Free Sénégal lañ wax, liberté. Xam nga ñi jàpp tamit ñu si mel ay Guy Marius Sagna, Thiat, ñëpp ñëpp détenu politique yëpp, ñu ngi leen di ñaan suñu borom génne leen ci xar-xar yooyu ñu nekk. Réew mi jàmm la ñu xam te jàmm moo fi am tey ak ëllëg. Ku fi jéem a andi leneen tamit duñ ñu fekk. Femme fi réew mi toll.
Fi réew mi toll. Ma daal di tàggatoo daal. Ah Ali, man pare doyalaguma de.
Ñu lu def si nag xajul ci.
Ah kon ba Ali, man damay balaa maa tàggatoo damay ñëw fi nga ñëw léegi, parce que point bu am importance la te démb la woon deuil national tamit. Tey dañuy masaw képp koo xam ne ñàkk nga si sa bakkan, parce que ñoom ay jàmbaar lañ. Ay martyrs lañ, parce que dañu doon jugoon pour xeexal seen dëkk. Parce que ñoom juguñ personnellement rek pour xeexal seen bopp. Jeunes yi jénnoon yépp di manifester wu. Benn objectif lañ doon def pour xeexal seen dëkk. Parce que gis nañ fi loo xam ne neexu leen, ñu jénn di manifester wu. Xëy na dañoo jooy ba sonn, lu ñu jooy fa te lii dafa nekk mer bu yàgg aali dañ ko wax ba dee. Mais manifestation bi mer bu yàgg la moo tax mu metti, parce que jeunes yi dañoo sonn. Quoi qu'on puisse dire, dëkk bi moo metti. Te tamit da nga gis Auchan yi ñu ko daaj woon, ñu bëri dugg di jël lekk. Loolu image bi muy montré la pour te montrer population bi dañoo xiif aali, dañoo xiif, dañoo sonn, lépp metti. Mais nag nañ ko def lépp rek defar rafetal ko. Parce que Lépp ci xel, parce que déedéet, nit parfois nit day sës.
lépp ci xel mu sell.
Xam nga doomu aadama mun na nekk di muñ di muñ, mais boo sësee rek foog nga éclaté wu. Foog nga éclaté. Xëy na ñoom loolu moo leen poussé à ce que ñu def lii. Te ñoom ñëpp bu ñu ñun ñii ñu toog fii ñi nekk en vie, ñun ñëpp ñun lañ doon xeexal. Fi ñoom xeexaluñ benn président. Ñun population bi lañ doon xeexal. Donc di leen wax rek beneen yoon ñu gën a def attention. Parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Tey bu ñu xeexal kenn, parce que képp ku ñu fi xeexal tamit après dinañ gisaat beneen inconvénient bu nekk suñu kaw. Dafa ñaaw. Donc nañ, parce que lu ñu fiy yàq, xam problème mooy lan? Tey boo yàqee tamit président bi fi nekk moom nga yàqal, wala kii ñëwaat tamit balaa def leen dina defal li nga yàq bu pare. C'est ça, loolu mooy problème. Donc na nguur gi tamit, état bi mooy lancer appel ñu gën a xoolaat, gën a bàyyi xel ñun population bi. Parce que ñun ñoo leen fal te dañoo war a assurer sécurité bi des biens et des personnes. Yow yaay père de la nation, am na si loo xam te yaa ko war a jëflanteeg say njaboot, parce que mun naa ne ñun ay njabootam lañ. Donc na lépp rafet la ak lépp ñu teg ko si yoon. Nguur du dara, mais buñ la falee da nga war a liggéeyal pour ñun. Képp koo xam ne tey jàpp nañ la, Yàlla nañ la jéem si jàmm ak salaam. Comme kii papi ma ngi signalé, donc maa ngi nuyu internet PMS TV. Di leen wax si kaw si kanam rek si lu baax incha allah. Mais aussi foog ma jéem si li ma sol aussi. Waaw, mënu see ñàkk. Fii Seck Ndaanaan moo fi jaar. Mu ngi nekk Kër Massar, moom unisexe lay jaay, muy yëre góor ak yëre jigéen. Loo soxla rek boo demee mu jox la ko. Sa tey daal moom ma jénne fii, rafet na li ma jénne.
Waaw, macha allah.
Ali, bëgg naa ñu ànd fa nag.
Waaw.
Ànd fa yow tamit.
Seck Ndaanaan, numéro bi boo Suuf écran.
Numéro bàyyi noonu si suuf. Xam naa papi sànni na ko si suuf, moom lépp professionnel la siy def. Mu ngi noonu, boo leen ko woowee rek dem ko mu defal ko si lu xéewale. Donc Aliou, li si des naa ko dagg, pareeguma sax. Waaw.
Lu duuf si nag bi xaju si bi ma ñetti yoon ma la koy wax. Léa.
Ali, waaw.
Waxtu tàggatoo buural moo jot.
Laay jot na. Waaw, comme niñ koy defee chaque jour rek, nee naa la peccum liir bu neexee rek yaay jaatee ca mbagg ya. Ba tax na suñu internet PMS TV dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ali, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Parce que ñun jàmm rek moo ñu jig. Suñu dëkk bi rëyu, dafa ndaw.
Dëgg la.
Ba pare amuñu doole, amuñu kàttan goo xam ne tey bu dëkk bi di tàkk ñu daw génn beneen pays dem fa, amuñu. Ñun ñëpp tey jii lu mënti am fii lay xewee. Nañ yaraat xale bu baax, tegaat leen ci yoon. Ñu yaraat tamit suñu bopp. Bu la kenn jaral nga génn ci mbedd bi du xeex, bu la kenn jaral nga génn di toj yi fi jàmbur, bu la kenn jaral nga jël sa moromu nawle di ko jam wala di ko tiire. Xam nga ñi ngi masawu ñëpp, vraiment ñi ngi masawu ñëpp. Man sama xol dafa tooy vraiment, fan yëpp dama mer, nekkuma, mais nag luñ si mën, xëy na nii la ko Yàlla tuddee woon. Ñi ci ñàkk seen bakkan maa ngi leen di jaale woon encore une fois, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, di masawu seeni waajur bu baax a baax a baax, ndax dama xam li ci àq njureel. Maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Ali nag tey du ma fi jógee te ziyaaruma sama doom jooju nga xam ne mooy daaw dawaale, dëgg neexut. Ma gis ko mu def plateau spécial, ah, ñuy sargal jigéen. Vraiment mu sargal ma ci, ah, malgré tout, mais yow def nga tout ba nuyu ma, ba sargal ma ci, ba wan nga ne nee naa la ne ci xef yi ne ci xol yee ko gën, te yow gis naa ne sa biir xol laa nekk. Te man a yow na dañoo yàgg, loolu du tey, démb la. Maa ngi lay ziyaar di la nuyu bu baax a baax. Mais Ali nag ki ma génne fii mooy Njéeme Jara, madame Camara. Dama koy nuyu di ko ziyaar. Xale bu am jom boobu nga xam ne nee naa ko yaayu Umeek Abdou. Kenn du moom. Barke yonent bi, mu ngi foofu ca ñaari tal di def yu baax, aali def yu am jom. Billaay ku ko bëgg rek seeti ko, xaaral ma joxe numéro am léegi.
Yaay ca daf ñuy daal di neex boo ñu joxee numéro.
Dama lay jox numéro. Njéeme ñaw rek lay def. 78 215 27 42. Su ngeen bëggee ci li ma sañse rek, contacté leen ko ci 78 215 27 42. Koo koy Njéeme foofu ca ñaari tali. Di leen kontaane waat bu baax a baax, di leen wax nii lay demee à tous les lundis fii ci PMS TV. Maa ngi leen di sant, di leen ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay baax. Ali, ñu def noonu.
Moom Njéeme moo ko sañseel, ah, kii tamit sama waa ji moo ko sañseel, Seck Ndaanaan. Ah, ñu ngi am mbégte ak contentement bu wér a wér. Waaye Léa, ah, tey la lan? Lundi. Lundi mooy le 15. Ah, daa am ku juddu le 16. Mardi lay doon.
Koy Ali Rasoul.
Wax dëgg du neex.
Papi jël ma. Ko koy Ali Rasoul, barki yonent bi, mi ngi ni toog. Xale bu baax ba yaru Ali. Est-ce que xam nga ne nit ñi dañoo yor seen i bët di xool? Barki yonent bi, dañuy seetaan di ma woo ne ma yow Ali mii ku baax la. Ali mi ku nangam la vraiment. Parce que li nga wane rek la. Ali, ma nee naa du ma waxal kenn loo xam ne defaloo ma ko. Nga nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu neex a nekkal nag. Am na noo doon mel nag, wax dëgg Yàlla maa moom sama bopp. Waaye nag vraiment ba ma bañ xamante, malgré que yàggut, mais nag wanoo ma dara loo xam ne vraiment war naa laa mën a teg sa place. Vraiment nekk nga nit ku baax, nit ku ñàkk ñaa, nit ku oyof, nit ku yaatu. Vraiment laajal daaw da waali, dama koy wax chaque jour say wax. Ma ne ko Ali dafa baax, mu ne ma Ali boo gisee sa xam ne nit ku baax da nga baax, amoo benn problème. Dama lay ñaanal Yàlla sa bés bi nga koy féete ay ati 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 at. Di la wax joyeux anniversaire, di la wax happy birthday to you. Ah, magu Ami Cissé, Ami nee na kontaan na, gis na li nga def keroog. Vraiment nga nekk nit ku baax. Ah, man duma la jaay, dama koy wax sax sa ginnaaw. Du ma waxal kenn loo xam ne defoo ko. Nit ku baax nga, nit ku neex a nekkal vraiment. Dañ lay ñaanal rek di la souhaiter Yàlla na nga koy féete ati ati at, Yàlla bàyyi la fi, ah, Yàlla may la soxna su baax ba nga am ci ay njaboot yoo xam ne dañ laa teral ëllëg. Sa xol li ci nekk ñëpp xam nañ ko, ci média bi la nekk. Di la ñaanal Yàlla nga dem fu kawe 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 ci média bi, incha Allah.
Ñu ànd foofu.
Ñu ànd ci.
Ali, bàyyi ma sànni si dara puisque dégg nga le 16 yaa xewle. Donc pas de long discours parce que on se connaît. Li nekk ci xol bi ak li nekk ci xel yi ñëpp a ko xam. Toogin bi rek ak nekkin bi rek firndeel na ko. Donc dama lay ñaanal rek da nga nekk ndaw, daal di jël benn semaine daal di koy bëgg. Dama lay ñaanal semaine boobu noonu Yàlla bu ci sa yaakaar tas Ali. Yàlla nga ci yegg ci njort bu rafet te Yàlla na la jig tamit boo fa yeggee. Di la ñaanal lépp loo bëgg Ali, yaa ko xam, Yàlla nga ko am daal. Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram bu sax dëkk. Daal di may gudd fan say waajur aussi ñu fekkee lépp. Am nga yéene ci ñoom, donc yéene boobu Yàlla na ko Yàlla matale. Li ci des moom du ma fi nekk di wax discours bu bëri parce que xamante nañ ma ak yow, mon jumeau de cœur, sama xuloowaale, sama lépp nga vraiment. Donc amal fu lay dund rek yow.
Amiin. Ayca, ñoom itamit, ah, lépp lu ñu wax ci man ci ñoom la ne. Ñoom ñoo ma gën a baax. Ñoom jikko bi ma wane ci ñoom laa ko gisee, li may def tamit ci ñoom laa ko gisee. Lépp lu ngeen ma ñaanal tamit maa ngi koy jëlaat di ko Ñaanaat Yàlla suñu borom, lépp lu ñuy def nañu ko defandoo. Yàlla bu mu leen li ñuy séddoo, Yàlla bu mu leen ci ëppale dara. Yéen itamit waaw, dëgg du ne la 16 du yomb. Yaa juma ak may xaar, moom itam am na doomam buy anniversaire, Rokhaya la tudd, mooy magu bébé Fa, moom le 15 la moom. Waaw, tey lundi bi nii moom le 15. Waaye waaw, Rokhaya.
Rokhaya dundal lu bari, doomu juma.
Ndeysaan.
Yàlla sa yaay toog ba fekkee sa njariñ. Man sa tata, sa yaay, maa ngi la koy souhaité, di la wax happy birthday. Waaw kay.
Waaw, noonu la demee nag.
Gis yëpp ñu ngi la koy souhaité.
Waaw, noonu la demee. Rokhaya moom doomu juma la, day anniversaire. Maa ngi lay souhaité rakk ji joyeux anniversaire, happy birthday to you laa lay wax, gudd fan, wér gu yaram, taw feex gu fàllaaw. Maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Nga ñàkk soppe nag, Lac de Guiers 2 laa koy woowee. Moom bébé Fa moo ko ëpp soppe quoi. Moom amul soppe, amul soppe. Lac de Guiers 2 nga baal ma de ak waa géej waaye ak am soppe Lac de Guiers 2 mbër.
Waaye doo nuyu papi.
Papi sama doo def ndànk yow it da nga kaa nuyu. Yow.
Damaa jël nuyoo bi teg ko sa loxo.
Papi bëggatul ñu koy nuyoo.
Te tey kër gi daa am sax, daa am ku fi manqué tamit.
Waa ji de maa day wër si tudd yi rek.
Ah, daa am tudd.
Koy tudd mu dem. Moom xam naa kenn du ko mere si dara. Ah, moom tamit équipe Dund Gis yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Li ko dalee PDG ba ci man mi ci gën a ndaw, ñu ngi suñu xel dafay dem tamit ci suñu waajooju nga tudd léegi muy Daouda Wale, mon ami, mon frère. Moom itamit maa ngi koy bëggee di ko jaajëfal. Ku ci mel ni Ahmada ak ñoom Jomma Ñaaw ak keneen kii Sofia, Fadel, bàyyiwuñu kenn. Papi ndaanaan bu mag boobu. Lii leen andiloon ci biir Dund Gis te mu tey bi moo doonoon suukaru koor. Xam nga newoon naa leen sànq amaana dinañ ci ñëwaat beneen parce que dafa yaatu. Fi réew mi toll la moo tax, mais ñu ngi leen di jox dig daje beneen lundi ci biir PMS TV Dund Gis.